Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, ñu ngi nii jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Jimbori. Dañ ko fekk fi nga xamante ni moom mooy ci ngénte Aziz bi. Naam, Aziz duppee doom ki nga xamante ni moom mooy rakam bi Baye Ndiaye. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi internet Feeling Dakar TV, après ñu ko ci waxtaan bi. Jimbori, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw Abdou Khoudia, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur Feeling Dakar yëpp. Di nuyu ñi ñuy béggee, xam nga. Waaw, di la nuyu daal, wax dëgg Yàlla, nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla Camara Mbaye aw sama jigéen ñooñu ma leen di nuyu. Di nuyu Ami Ndiaye, présidente groupe Top Cas. Waa groupe Top Cas, ñoom Ndoura seen Fama Kassé, ñoom ñëpp nekk. Ñoom tamit maa ngi leen di nuyu quoi, di nuyu ñëpp. Waaw, soxna May Jaxate, bàyyi ma kenn daal. Waaw.
Sa taxawaay tey wala sa teewaay ci bésu Aziz Ndiaye bi lan la sa diggante ak moom?
Waaw, xam nga Aziz sama xarit la. Waaw, ci bu wér quoi.
Sa xarit la.
Waaw, ci bu wér. Xam nga xaritoo mun na am. Mais mun na xaritoo mun naa am te wér du ca am. Sama xarit la ci bu wér. Waaw, parce que moom ko wan daal. Wax dëgg Yàlla, kon bu xewlee rek damay ñëw, Aziz ak Baye Ndiaye yëpp. Waaw, sumay xarit lañ quoi, wax dëgg Yàlla.
Tey da daan dégg say wax nga ni ñi nga xamante ne ñoo daan wax ci sëy bi yëpp, tey bu doom bi juddoo am na ñu am gàcce. Bu ñu doon dikkalaatal loolu su tey.
Waaw, xam nga bi sëy bi amee dafa am ñu doon diviser famille bi. Bu ngénte amee ñu gis ñooñu teew. Xanaa gàcce feeñ na. Du dëgg. Xam nga bëggi fii warul tax ngay nga ci sa làmmañ nga ciy tàqale famille quoi. Parce que li ngay wax noonu bu barkeeloon am rek musiba naaru laay la. Du dëgg. Xam nga bëggi fii sa làmmañ nga ciy tàqale ay famille. Du dëgg. Léegi su fekkoon li sa làmmañ am na loolu maara day taali la par loolu amul. Moo tax ma ne la bu ngénte li amee gàcce dina gàcce yu ñu bëri dinañ feeñ. Parce que bi ñuy wax noonu am na ñoo xam ne teguñ seen bët. Mais tey yu si bëri nit yi dinañ si teg seen bët.
Bu nga duggee ci bâche bi gis duñ ko décoré ak célébrité yi nga xamante ni teew nañ ci, ak bi nga gisee tamit nga xamante ni moom mooy Aziz, gis tamit nga xamante ni moom mooy soxnaam, lan nga yëg?
Non, xam nga Aziz moom gars yi jàppee wuñ ko comme célébrité ak célébrité. Dafa am loo xam ne nii ci moom la nekk. Te boo ko miinee fu mu nekk nga fekk ko fa rek. Moom mooy jullite gi. Mooy kum gis lu nit ñi am mu bàyyee leen te lu mu am bokk ak nit ñi. Loolu la, loolu mooy jikkoom quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw. Yéene ñëpp jàmm nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Jimbori, dama dem ngéntal ki nga xamante ni moom mooy Aziz, demaat ngéntal ki nga xamante ni moom mooy Aziz encore, mais ba tey dañuy gis mbër yëpp teew, mais absence Sa Thiès. Jimbori, ban jàngat nga ci am à chaque fois bi xewee doo gis Sa Thiès?
Ah.
Sa Thiès absence am ci yenn xew yi.
Waaw, mais xam nga doo mën a xam lan moo ko téye quoi. Waaw, xam nga man xaw ma lu ko téye.
Mais à chaque fois kii di répété wu aussi duñ ko gis, di gis rak magam Balla Gaye ak mbër yëpp.
Waaw, mais xam nga tey Sa Thiès moom pour man xanaa doo gis sa ginnaaw. Amoo rétroviseur. Ay yow tam.
D'accord.
Accident la doon def.
D'accord.
Arrière bu dul jeex.
D'accord.
Sa waay borom moto.
Day ñëw ak waa Guédiawaye, mais Sa Thiès dañuy gis absence am ci yenn xew ci nga xamante ne mooy Aziz ak Baye.
Ah mais xam nga tamit Aziz ak Baye moom wax dëgg Yàlla ku leen xam-xamee leen Balla Gaye. Am na wala amul? C'est que xam nga staffu Balla Gaye mooy Aziz Ndiaye, mooy Baye Ndiaye. Staffu Sa Thiès du Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Jàppoo ne war na mën a ñëw bu ko dara teewul.
Non, xam nga tey bu dee entre jàmm ak jàmm rek war naa mën a ñëw. Waaw. Tamit xam nga bu dee nit yi dañuy wax tamit mun na am saa bu ngénte amee mu tombeek yi mu am yitte. Parce que tamit xam nga balaa ngay wax Sa Thiès ñëwal Baye Ndiaye, Sa Thiès ñëwal Aziz Ndiaye, boobu day fekk Sa Thiès ci ñoom Aziz Ndiaye démb la, Balla moo jiitu démb la quoi. Waaw, du dëgg. Waaw, ki nga xam ne nii nag tay la, kooku moom ñëw na, mooy Balla Gaye.
Kon da nga jàpp Balla ñëwee rek Sa Thiès.
Non, xam nga Balla moom démb la. Sa Thiès moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la nag.
Rayanteel boppam ba nekk champion. Mais li mu doon Balla xa moo ko ko def. Bu Balla ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, bu ñëwul tamit mel na ni ñëw na. Man loolu laa jàpp.
Waaw. Aziz jël doomam duppee ko Baye. Mu nekk lu rafet vraiment. Tey loolu ñëpp doon wax lu rafet la. Bu ñu ko yëgee nag nga ko dundee?
Waaw, xam nga doom ji moom dafa nekk Baye ñaari yoon, sant Njaay ñaari yoon. Wax dëgg Yàlla. Parce que tamit bu ko Aziz Ndiaye juree ñu tuddee ko Baye Ndiaye, kon am na turu Baye ñaari yoon. Am turu am santu Ndiaye ñaar.
Tout à fait.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla, xam nga loolu moom sedd na xol ba pare. Day lii day wane ni Aziz Ndiaye li muy wax ci Baye Ndiaye waxul kese yem ci, daf ko confirmer tey. Xam nga bu ñu jëlee Asi mu nekk njëkke li, Baye ñu tudde ko doom ji. Kon kay loolu rafet na. Diggante boobu moom rafet na trop. Wax dëgg Yàlla.
Ñu bari sax ñu doon xalaat ne bu nekkoon jigéen sax amaana Miss lañ koy tuddee.
Waaw, ah mën na nekk ba tey. Parce que Miss sonnal na ko. Mais comme Asi mooy njëkke li, xam nga, kon defe naa ni war nañ ko mun tuddee lool.
D'accord, ok. Absence Sidi Diop tamit ñu ngi koy gis ci xew wi bari na, gis nañ Matar Diop suba teel ñëw na aussi sànq.
Non, xam nga tey Aziz Ndiaye xewle.
Waaw.
Sidi Diop ñëw ak Demba Diop ñëw, Paate Diop ak yooyu yëpp compté wu ci. Parce que xam nga mbooloo mi fi nekk boo ñëwul day mel ni ñëw nga. Te ba pare ñooñu bu ñu ñëwee duñ ko dollil boolu laax. Xam nga kon amul sens. Bu ñëwee la lay def lekk laax. Ndax day indi laax.
Bu ñëwee Sidi day lekk laax.
Day lekk laax mais du fi indi laax.
Ñi fi ñëw dañoo andi laax.
Lekk nañ, indi wuñu laax. Da ngay lekk si laax. Boo ñëwul lal waxal rek. Ah, boo ñëwul nga tëdd yaa fa dee. Loolu la rek.
Ah bon?
Ñi mën a ñëw ñëw nañu. Wax dëgg Yàlla. Wala du noonu.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ziar naa leen yéen tam.
Waaw, dama gis ne comme Aziz Ndiaye moo xewle. Ñëpp koo xam dëkk na ki nga xam mooy Guédiawaye. Ñëw nga, yenn mbëri ñëw nañ.
Papa Diouf.
Yoon waa buntu kër gi fii la na dëgër jaay. Nee na nit ñi ku leen bàyyi xel Yàlla bàyyi la xel, ku leen wan ginnaaw Yàlla wan la ginnaaw. Fa amma man yanfau nnaas fa yamkusu fi l ardi tabaraka allahu. Nee na ñu jàng Fatiha, salatu Fatiha, ñaan yi ñu yéene ci suñu doom ji turandoo bay Ali yaay sëñ jigéen ñi turi ñu bay ñaan ñaanal ñu man la yéene ak li mu bëgg ci Sénégal, bëgg ko Sénégal, bëgg ko ci wàllu yëpp, na ko Yàlla defal ci loolu la defal ko.
Xam nga baykat
Nee na bu fekkee gore yi lañu. Waaw, ñu jógee.
Fii ci ngéntal Abdou Aziz Ala Ndiaye fii nag, Baye Ala Ndiaye moom booleeg moom.
Ñii dañoo am cër ci bis bi, muy ñi nga xam ni ñoo yëkkati soxna Aïcha bi jox ko Abdoulaye Aziz Ndiaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.